Poste de santé bi daayira Touba ca kanam doon tabax ci quartier Touba Lansar bi nekk ci Touba Mbacké noppi na, ñu def ci lu toll ci 135 millions 746 mille francs yu tekk. Liggéey boo xam ne nag mboolem taalibe murid yi ñoo ko financé ci seen addiya ji nga xam ne ñu ngi koy joxe ci daayira Touba ca kanam. Poste de santé bi tamit daañu fi def équipement boo xam ne daañu ko xayma lu toll ci 200 millions ci francs CFA.
Foofu ci la Touba ca kanam teg tànkam ba fas yéene lépp loo xam ne jàpp nañ ne lu war a am ci dëkk bi la, ñun ñu fas yéenee doon ñi nga xam ne dañuy gëm ne ñun ñoo ko war a amal. Am na logement ICP, am na logement sage-femme aussi. Ambulance benn ngi nii ci seen kanam, boobu tamit bokk na ci. Tee nag leneen beneen équipement bu poste bi soxla dinañ ko def, ndax dañoo bëgg mu nekk poste moderne waaye nekk modèle type.
Cheikh Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, ànd ak Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal ak mboolem kilifa yi ñu visité poste de santé bi. Bépp bërëb sëñ bi dugg fa daal di fay ñaan ba ci fi nga xam ne moom moo di jàkka ji nekk ci biir, sëriñ bi julli fa ay rakka. Ginnaaw bu Cheikh Mountakha visité mboolem bâtiment yi, ci la ñëw ki nga xam ne moom moo di Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal, ci kàddu yi nga xam ne dénkoon na ko Serigne Fallou Galass Sylla, mu leeral sëriñ bi liggéey bi.
Daal tabax rek leen ci waroon, bu noppee ñu teg ci sa loxo. Liggéey bi nag dafa am ñu mu ko seqaloon ak lu ci am lu mu la bëgg a leeral tuuti rek, ndax nee na nit ñi boo nee ci seen kanam di leen laaj seen alal, war nga leen di wan fa nga leen koy defal. Su noppee it nga leeral leen la nga leen joxoon, lañ la joxoon nam toll ak la nga ca def fu mu toll. Nee na diggante ba ñu tàmbalee maasale suuf si ba ni ñu ko peinturé ba noppi ci lépp, nee na toll na ci 100 million ak 35 million yu tegal 100 000 ak 40 000 ak 9 200 yu tegal 40 50 dërëm ak ñeent, muy 135 millions 745 mille 277. Waaye nee na ci biir xaalis boobu itam mbooleem këyit wum ci masa jaarale nga xam ne facture la, nee na day ñëw jébbalaat la ko, ndax yow lañ ko doon liggéeyal. Facture yépp a ngi nii, bu dee mbuusum ndox lañ ci jënd sax bind nañ ko ci facture.
Suñu xol sedd na.
Nee na kon xolam sedd na, Xelam dal na.
Xel dal na. Di wéy.
Di wéy nag.
Suñu yaakaar.
Sunu yaakaar Rëy na.
rëy na. Mat na sëkk.
Mat na sëkk.
Ci taxawaay bi.
Ci taxawaay bi.
Askan wi nga xam ne ñoo dëkkee ci quartier Touba Lansar, ñoom bég nañ lool ci poste de santé bi nga xam ne moom lañ leen fi taxawal.
Poste de santé bi ñuy defal nag Touba Lansar, ñu ngi ciy sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, ndax Touba Lansar yàgg nañoo bëgg ab poste de santé.
Am na ñetti poste de santé yoo xamante ni daayira Touba ca kanam ñu ngi koy liggéey ci bërëbu sell bi di Touba. Ñoom it léegi mu noppi ñu jébbal ko xalifa général des mourides, ndax daayira Touba ca kanam seen bëgg-bëgg mooy lépp loo xam ne Touba yi teewoo na ko ci infrastructure ñu mën koy financer seen bopp.